Ak saytaan benn la, maanaam dara dara du ci soppiku. Su moo tax ñaari kilifa buñ umpantee rek, dara mën naa dugg seen diggante. Kon ku mel ne Serigne Moustapha, xëy na mu am sax dara lu dal ci njabootam, nga jóg seeti ko, baax na. Mais sax jekki-jekki sax dara xewul, nga dem rek seeti ko. Siyaare ji ko rek, toog waxtaan ak moom. Gis naa jamono yee rek Alaaji Marick Ndiaye def ko. Loolu dafa bokk ci li baax ci réew mi ak yeneen kilifa yu baree bare yu mel noonu, mais rawatina Serigne Moustapha. Ndax moom itam dimension ak gis-gisam, maanaam dafay baax ku mel ne jeune boo xam ne Diomaye la tudd, ñëw ñu dénk ko réew, mu waxtaan ak Serigne Moustapha, am na lu mu koy dolli lu baree baree bari. Donc man lu ma rafetlu la. Le premier ministre tamit, maanaam sëñ Moustapha, digganteem ak moom, loolu laa ko ciy wax. War naa fonk sëriñ sëpp, mais sëñ Moustapha kenn waru ko ciy jiitu, parce que dafa amoon diggante bu metti boo xam ne képp ku ci seetaanut Ousmane Sonko rek, kooku Sonko amatul droit wan la gannaaw. Te sëñ Moustapha bi jàpp ci yëf yi jotee, da cee jàpp. Waaw, dem na ba àgg ak Macky Sall foo xam ne da nga naan ndax wóor na sax ci réew mi. Ñoom ñaar ñu poñante, daanaka mën naa ko wax. Sëñ Moustapha jàpp fi mu jàpp, Macky Sall jàpp fi mu jàpp. Dem na ba yëf yi yegg ci sax kuñ denc kër ga fee, ñu dem di ko sulliwaat yu mel noonu yëpp, nga xam loolu lépp wut sëriñ bi dong la woon ak xool fuñ ko jaar. Waaye maanaam bu demee ba yëf yi soppi ko tey, ñi gis la ak moom, loolu dina dalal suñu xel, ndax xam naa Ousmane Sonko bu baax. Du nit kuy fàtte démb, du kuy fakk jëf. Loolu moom Sénégal la ko mën a témoin, parce que fi ma koy waxee mooy bi mu amee problème ak Adji Sarr, ñu def ko garde à vue ba bàyyi ko 2021 mars. Bi mu génnee, mujj na xale yi ci Facebook bi ñu yabaate ñooñu rek, gaa yi, gaayam yi, boy yi, ñi gaa yi na mujj na ñu naan ko Sonko cag-cag la léegi, parce que day xëy di wër, day dem na kër Thierno Boko, kër sëñ Modou Bousso Dieng, kër Ahmed Khalifa, TFM, képp kum jàpp ne ba ci seen TV, fu mu jàpp ne rek maanaam waxoon nga lu rafet ci mbir mi wala jàpp nga ci loxo ci li xew rek ci mbiram mi rek. Bi mu noppee, dox naag tànkam ba sa biir kër seeti la ak foo mën a nekk. Ndegam nag maanaam kooku noonu moo dem tey ba xeex ba jot nguur nii, nekk premier ministre. Ku yaakaar ne li nga ko defaloon fàtte na ko rek, xamoo kan mooy Ousmane Sonko. Fàttewut kenn, fàttewut dara. Dégg nga, moom kooku moom Ousmane Sonko la. Ku ko gis, ku ko gisut, maanaam fàttewu la, parce que nit la koo xam ne gor la, maanaam teraanga da koy sonal. Boo ko defalee teraanga, tant que fayu la, du am lu ko neex. Te wax dëgg Yàlla, nit gëm la, bëgg la, jàppale la, loolu teraanga la. Man jàpp naan digganteem ak sëñ Moustapha moom dara doxu fi, dara sikku ci. Waaw, ndax dara sax dafay mënta sikk, ndax sëñ Moustapha baayu Sonko la, te ñoom ñaar dañoo bokk luñ tabax ci réew mi ba mu taxaw tey.
Est-ce que du wàllu politique bi li ñuy li bu sikk doon am tamit, xëy na li fi
Non, mais sikk sax mënul am, sikk mënul am.
Tey ni ndaje bi amee, c'est sëñ Bara, lan lañ ci mën a séntu pour Waaw.
Sikk mënul am. Gis nga, man dem naa ci ndaje sëñ Moustapha.
Politique, waaw.
Muy gërëm di gërëm, bi mu gërëmee Sonko, baas bi dafa mel ne luy xar. Da nga yëg ni kii sëriñ bi gërëm moom, maanaam neex na nit ñi. Te loolu sëñ Moustapha bu fekkonte ne bëggul ñooñu bëgg Sonko, duñ ko bëgg, ndax ku ne xam na ne ay njabootam déggal nañ ko lool. Kon donc jàpp naa ne Ousmane Sonko ca kër sëñ Moustapha xëy na mën naa am bii mooy benn wala bii lañ gis ci benn, mais war naa doon fukki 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 yoon, ndax moom way jur la ci ñoom woo xam ne doy na leen sëkk conseiller. Waaw, ci ñoom ñaar ñëpp nag. Ak ñaanam tamit soxla nañu ko.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Alors Abdoulaye Mbow.
Waaw, mais jaawle d'abord waa Tiwaawan.
Waaw.
Gannaaw làqu Soxna Bintu bi nga xam ne waajuram di seen Cheikh Tidiane Al Maktoum. Kilifa gu mag la.
Macha Allah.
Kilifa goo xam ne dafa bokk ci histoire du Sénégal, sur le plan politique et sur le plan religieux. Mu nekk un homme de grande culture, boo xam ne booy xool waxtaanam, amul loo xam ne bàyyi na ko. Pàcc boo laal, jàpp naa ne waxtaan na ci. Te itamit mu nekk un exemple, une référence, véritablement un miroir pour le Sénégal, parce que sëñ Cheikh waxtaanam, jàpp naa ni lu bari dina ko wax en parabole, faaw nga décortiquer pour véritablement xam fi muy waxee. Kon boog tey jii nii, président Diomaye bu demee seeti sëñ Moustapha, premier ministre seeti sëñ Moustapha, defe naa ni seen warugar lañ def. Xam nga, gis nga coow politique, sëñ Baara. Coow politique la rek. Nit dina waxee ne wala waxee na le, mais je pense que ñoom seen ànd loo xam ne la njëlum nguur moo ko jiitu fop. Te man j'ai toujours dit, man c'est ma position, que ni le véritable allié ou véritablement l'un des véritables alliés Si Pastef PUR daf cee bokk te daf cee am wàllu gu rëy. Et je pense que moom ndaje, encore une fois, gisante lu war la, te jàpp naa ne ñoom ñaar ñëpp seen warugar kese lañ def, maanaam mbokku jullit bu am naqar, sénégalais bu am naqar, di kilifa si réew mi, nga seeti ko, jaale ko, toog ak moom waxtaan. Jàpp naa ni loolu lu ñëpp war a rafetlu la et que ñu xam ne dëkk bi doon lay doxee. Et puis nous avons également un président boo xam ne saa su ne dafay wane véritablement un niveau élevé d'humilité, te jàpp naa ne loolu lu am solo la si li nga xam ne mooy réew mi nu mu war a doxee ak nu ñu ko war a mën a gisee. Kon bokk njaboot gi bu amee ku wàññeeku, nga dem jaale ji, waxtaan ak ñi nga war a waxtaan ak diisoog ñi nga war a diisool, jàpp naa ni c'est une très bonne chose.
Macha Allah, jëwriñ Ndiassé.
Waaw, yaa Moussa, xam nga Sénégal dafa nekk dëkk bu xaw a particulier. Sénégal dafa am pouvoir temporel, am pouvoir spirituel. Sëñ Moustapha nag di taxawee ñaari tànk yëpp, ci ñaari pouvoir yëpp la taxaw. Donc politiquement il est quelqu'un, spirituellement, religieusement il est quelqu'un. Kooku bu dee liggéey soxla nañ ñaan ndox moom, bu dee ñaan tamit soxla nañ ñaanam. Donc mu nekk ko nga xamante ni kenn du ko wax kenn daal. Et puis sant Yàlla, di ko jaale, di jaale, di ko jaale, di ko jaale soxna si ak waa Tiwaawan yëpp. Lii daal dañ koy béggee daal, dañ koy bégal parce que dafa mel ne réconciliation la niru. Waaw, réconciliation.
Kon am na beneen analyse bu ñu ci mën a def politiquement parlant.
Waaw, Parce que gis nga ni
par rapport ak ñaari kër yi. am y a le chef de l'État qui s'est déplacé, mais il y a aussi le premier ministre ak ku xool démb ak barki dem seen ànd. Politiquement parlant.
Xam nga dafa amoon fu ñu àndee. Waaw. Ñu dem ba ci yoon wi wuute am.
Wuute am, ok.
Wuute Wuute am.
Exactement.
Ñu demaat ba ci yàgg am beneen réalité ba judd. Muy opposition bi jël na pouvoir bi. Donc te ñoom ñëpp ci opposition bi lañ nekk ah. Ba ñuy réere ñu ngi woon ci opposition bi. Te tey jii Yàlla dogal na ni jamono permettre na leen ñu toogaat pour mën a déggoowaat àndaat. Sénégal rek moom moo ciy gagné quoi. Donc sant Yàlla la quoi. Ouais, sant Yàlla rek, di ñaanal sëñ Moustapha nag gudd fan ak wér.
Waaw.
Macha Allah.
Yàlla yokk leeri ak maxaama yi ah. Parce que c'est des sages yoo xamante ni dañ leen di soxla daal ci dëkk bi. Parce que politique ay trois phases la. Dafa am phase boo xamante ni mooy xéwal bi la Yàlla defaral ci sa jaww. Yaa ko moom. Deuxième phase bi mooy ressource humaine bi, mooy ñi nga xam ñoo war a fexe ba xéwal yooyu jariñ askan wi. Troisième phase bi nag mooy yar ak teggin gi. Waaw, parce que yar ak teggin fu mu manque, fu mu ñàkk, développement du fa am. Te boo xoolee kilifa diine yi, ñoom ñoo yor phase boobu. Ñoom ñoo war a yar askan wi, ñoo fa war a fexe ba ñu nite ngir lan mën a jariñ askan wi. Donc ñoom kenn mënul dem bàyyi leen ginnaaw daal. Kenn mënul dem bàyyi leen ginnaaw. Moo tax dañ leen war a dolli seen warmaal, dañ leen mën a warmaal bu baax a baax.
Tabarakallah.
Jaajëf.
Tabarakallah, jëriñ.
Mais nag jëwriñ, Am naa tiitaange tuuti nag ci seet bi quoi.
Jëriñ Ndiass.
Ci?
Visite bi.
Bu Jomaay.
Jomaay ak Sonko yëpp.
Ah, ñoom ñaar yëpp.
Non, seen jesneer yi dafa rafet bu mu ëpp, damay bañ. Non mais xam nga rek comme gars yi loolu ah.
Mais Cheikh Bara, yow mbaa bare la woo si sa
Non mais loolu gars yi war nañ cee xoolaat quoi. Nag
Sa maalu oto bi daal, xam naa balaa ngay dem di ma jox benn jasneer, parce que dégg naa ay jasneer ngeen di def seen maalu oto yi boobu fees.
Bari Sonko bi mu demee Mali ay jasneer la nuuti.
Benn bu ma màggalee moom.
Mais lan la coowal Getzner bëri na ci penc mi temps yi. Lu xew? Lan laa raté lu ma raw?
Ah, man daal am na vidéo bu ma gis daal muy circuler si kii.
Pape Djibril la moo génn télé sol jesneer bu rafet. Ba noppi di jooy naan lu tax gars yi di sol jesneer bu rafet.
Ah, nekk kay jooy mi ngi sol.
Waaw, moom jesneer bu rafet la sol.
Loo jàngate loolu sax?
Naan ah, ñii seen maali oto yi daa fees dell ki mbasee. Ah, li ñuy def teguñu ko fenn.
Te ñooy deux pièces lañu sol, moom mu sol ñetti pièces.
Ak jooy yi.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, mbokk yi. Waxtaan wi dee
Mais nag gars yi li ñuy def teguñ ko fenn de. Loolu Pape Djibril mënu ko wax démb sëñ bi, tey nga xëy tegaat ci jesneer yi nga son.
Ndeysaan.
Mais ñu am respect tuuti ci opposition bi sax nag. Ah, wàññi col gi. Waaye sol ci papaline yeeg yooyu daal.
Waa ji ne woon na bàyyi bonde bi. Waaye léegi jooy jesneer ci bu bëggee sol jesneer di ci boole bonde mi. Sénégal lu ne la nii détaillé. Alors mbokk yi, xam ngeen ni nous sommes dans Bonsoir Sénégal ak gan gi honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Utile ak agréable moom day dox di wëy. Alors soxna Lalla, xam naa yeneen point ñuy xaar ndax épisode gi ñu tëj tiis na.
Waaw, balaa may ñëw nag ci Waxtaan bi carrément plan de redressement bi. Xam naa ne boobu mooy dernière kii bi. Foofu ñu bàyyi ko moom mu développé, mais dafa am image, benn vidéo bu ñu gis muy circuler dans les réseaux sociaux.
Lu xewati?
Moom nag, wax dëgg Yàlla, kàddu yu mu yëkkati tegginewul, mais gis naa ni vidéo bi mu ngi commencé viral. Jëmale ko si Cheikh Bara. Waaw, man bëgguma jaaraat ci kàddu yi parce que du respect.
Ñeme nga ko fi def.
Voilà, donc du coup loolu tam bëggoon nañ ci am gis-gisam parce que loolu daal doy na waar daal.
Ok, dafa mel ni maa ngi gis.
Vidéo bi, waaw, man moom.
Ki ne ci vidéo bi, Abdou Karim Metsu, defe naa ku jege njabootu Barthélémy Dias la. Donc mu mel ni jamono yi mi ngi ci réewum France, moo yëkkati ay kàddu jëmale ko ci sa jëmm yi. Li laal la wax, Abdou Karim Metsu.
Metsi la, Metsi.
Metsu, surnom boobu lañ koy Metsu Abdou Karim, donc dañ koy.
Bon.
Ci njabootu Barthélemy la bokk. Nu ràññee ko ci. Ok, alors non, maa ngi ñëw ci yow léegi. Question bi.
Xaaral, question.
Question bi mooy, waaw, même ma daaneel Cheikh Bara.
Mais dama lay relance.
Waaw.
Del wax kay, mook Bart ñooy àndi mandi léegi nag ba pare rek, noonu la ñuy àndee di.
Ah bon?
Mook Bart ñooy àndi mandi.
Mandi?
Waaw.
Ah bon? Ok, léegi Cheikh Bara, c'est quoi le problème?
Da ngay wax, bul wax jege ñaale Bart, da nga naan moo ñi ànd ak Bart di mandi ci la bokk.
Waaw, loolu see kàddu la, dama lay bàyyi.
Waaw, dee ko laaje ma ko noonu.
Dànkaafu nga ma fi mu ne nii ci laaj bi. Alors ma bàyyi la ak see kàddu.
Laaje ma ko noonu nag.
Lan moo xew ba jëmm jooju yëkkate ay kàddu jëmale ko ci yow te jàpp ne da nga ko tooñ ndax yow yaa déclenché xeex bi? Te Nee na nag nga bàyyi xel sa bopp ci booy demati bitim réew ak fépp foo mën a dem, ndax buy ñëw moom du la tàggu.
Nu ma ko tooñee?
Cheikh Bara, lan nga jot ak moom?
Ah, loolu lépp yegg na ci.
Lan moo xew?
Loolu lépp yegg na ci.
Waaw, lan moo xew?
Loolu de Yàlla xam na ne dégguma ko sax nag. Gis naa rek ko wax ji nii. Mais xaw li nga wax noonu ay bàyyil xel sa bopp, xaw ma la loolu. Dégguma ko man, kooku xaw ma ko, mosuma koo gis, mosuma koo dégg téléphone. Wax dëgg Yàlla, bu dee am na activité yu muy def ci réew mi, xaw ma daal. Man ci ban secteur laa ko mën a làmb daal, man xaw ma ko vraiment, parce que jàpp ma ne ci ëttu politique bi la bokk. Li ma xam te mën a su ma amee benn delluwaay bu ma mën a dellu mooy moom ci bi ma ko gëstoo kan la, parce que xaw ma ko. Mën naa wax ne daanaka tey laa xam kan la parce que.